Non, man mii sax Jean Baptiste waroon na ma jox ñaari élément ñu may garder.
Man Adji Sarr dama mosoon jàpp ne dañ ko
Ousseyn, man mii Jean bu fekkoon day def liggéeyam normal intérieur, ñaari agent la ma waroon jox. Chaque jour mu dégg ñu may menacé de mort te defu ko.
Waaw, d'accord, léegi bu ñu menacé bu ñu ñoom ñaata yow bu dee ku ci menacé
Daa lànk, daa bañ.
Yow yaa borom dëkk bi.
la moo ñu jox la sécurité kon Abdou Nguer.
Si dafa war a am.
Mais yow de l'autre côté ñu ngi menacé ñeneen chroniqueurs yi, ñu leen menacé.
Ñeneen ña.
Ñeneen ñi teewal ñi teewal ñu ngi leen menacé.
Waaye dimbali ñu kat kenn mën na mooy.
Yow da ngay am ay menace de mort.
Fi ne nii kay Jean dafa waroon jox ñaari GIGN ñu may dar.
Yow menace de mort tey nga gën a mën a dox.
Waaw.
Fu ma jëm ñu topp ma.
Arrêtel.
Fi ñu dugg nag sama yoon mu ci fu ma dugg nañ ma xaar ci bunt bi rek. Garaawul.
D'accord, léegi yow menacé ñu jox la sécurité pour lan?
Pour ñu aar sama kaaraange.
Pour lan?
Non, garaawul man sama non
Sa non non sa sécurité dafa menacé wu.
Kon da nga nekk en insécurité.
loolu
Non, dem liberté, dëkk bi daa am liberté de. Da ngay bañ ñu insécurité amul ci dëkk bi ci yow.
dama la ko doon wax rek. Waaw, non, insécurité mënatul am parce que bandi yi dénk nañ leen. Bandi moom boo ko dénkee moom danaan si yow mucc. Loolu garaawul. Amul problème, mën nañ dem.
Ah déet ña d'accord, Abdou Nguer, Abdou Nguer nañ ko wutal sécurité. Ah waaye moo yow wax moom tu sais te défendre, j'espère.
Mais xoolal, citoyen maire bi kilifa la.
Ouais.
Buñ ko menacé war nañ ko mën a yóbbul garde.
Ouais, surtout ouais.
Aji kilifa la, buñ ko menacé war nañ ko yóbbul garde. Ñoom ñu ay kilifa la.
Mais doo ma waxal maire bi rek nga épargner Adji Sarr ci mbir mi.
Non, ay citoyen sénégalais lañ am.
Moo ma jaaxal de.
Mais mbir Adji Sarr romb nañ ko.
Waa maam Khady.
Ah ouais.
Joxoon nañ ko sécurité ba mu yellool.
Waa léegi dama ne maam Khady du sénégalais.
Jeex na kay, nañ wax ci soxna si.
Pourquoi di joxe exemple ci moom?
Maam Khady sénégalaise la wala?
Waay, quand même.
Hmm?
Maam Khady sénégalaise la. Ah, aji du sénégalaise.
Waaw.
Yamuñu ñoom ñaar ay droit. Kuñ ci defal lii kay defal ko sa morom. Benn la de.
Waaw, mais contexte yi tamit bokkul la. Keel waaw.
Contexte menace de mort la rek.
Non mais maanaam lii waaw.
Ndax nit a jàpp ne doomu maire bi tooñ na ko. Loolu la nit ko jàpp. Ndax fekk na bu ñàkk liggéeyam. Nit kooku bëgg a venger wu ci maire bi. Ñee nag dañoo jàpp ne Adji Sarr daa tooñoon Sonko, ñu bëgg a venger wu ci Adji. Elle c'est la même chose nag. Ah, lii la Yàlla dogal.
Daal man daal su ma yëgoon sax bañ a teg débat noo def mu méngale ñaari ñaari
Waaw, mu andi
Ah,
ñaari thèse yi quoi, ah
des choses yoo xam ne c'est pas.
benn la de. Xam naa am na ñuy xataraayu waaye booy boo ngeen mbëkk miir bi.
ah xam.
Benn la de.
D'accord.
Mais ñan ñooy xatraay foofu?
D'accord. Alors bu ñu fa jógee, ñu dem si beneen ponk.
Waaw, wax ci waa ci dossier indemnisation.
Ah, boobu moom xam naa dina ko ñor moom.
Dossier indemnisation bi.
Ah, allez-y, allez-y.
Ancien détenu politique yi, ñenn ci ay ancien détenu politique daal di nañ teg seen juróom-ñett condition, ñoom seen ay condition lañ teg.
Ay!
Collectif des ex-détenus politiques et victimes du Sénégal, ñu leen wax CODEPS. Voilà, CODEPS nag ñoom dañu naroon def maanaam collectif ponk yi nga xamante ni maanaam liñ
Ñu ne? Li ñu limal ma ponk yi ma déglu.
Condition yi ñu teg.
sept conditions yi. Bon, bokk na ci daal, bokk na ci mooy bëgg nañ ñi nga xamante ne ay enseignants lañ, maanaam parce que amoon ay enseignants quand même yu doon jàng, ñu jàpp tëjaal leen, ñi si ñàkk seen liggéey, bëgg nañ les diplômés d'ailleurs, bëgg nañ ñu wutal leen ci liggéey ci administration yi.
Seen liggéey waa yàqu. Liggéey.
2000 enseignants yi état war a recruter, bëgg nañ ci jàngalekat yi nekk yoon ci ex détenu ñu boole leen ci. Bëgg nañ ci projet bi nga xamante ne mooy Qatar bi, diplômé yi ñu boole leen ci. Bëgg nañ également Espagne, yoonu Espagne bi nga xamante ni nombre bi waa ña ngay plateforme sax ubbi nañ ko.
Ñu boole leen ci. Ñoo bëgg a bàyyi daal.
Waaw, plateforme sax ubbi nañ ko pour ñu bëgg a def demande bi.
Ok.
Ñooñ tamit nee nañ ñun ñu ci dugal.
D'accord.
Voilà, ak ñi nga xam ne ñoom ay jafe-jafe wér-gu-yaram ak yooyu, ñooñu ñañ leen toppatoo.
Pour ñu toppatoo seen santé.
Ñoom daal yooyu la ñuy teg comme condition. Démb dañu annoncé woon point de presse, mais après la am ay waxtaan yu dox seen diggante ak ay autorités, ñoom sax noonu la ñu ko waxee, tax ñu daal tegandi ci suuf seen point de presse bi.
Ñu mujj ko annulé.
Abdou, loolu nan nga ko.
Ah. Condition yi ñu wax man daal ñaarama ci gën a intéressé mooy Espagne ak Qatar. Li may wax nag traduire leen ko naari, traduire ko espagnol yi. Ay woyu de bis bu ñu waxee ba ngeen dugal leen Espagne di ngeen ko réccu. Bay boo nag lii bu dee procès sax yéen espagnol ngeen far annulé ko dem seeti beneen réew. Guinée ngi fii. Bu leen sax Burkina. Guinée ngi nii suñu wet, Gambie ngi nii. Dem leen jël fa li ngeen soxla ñu liggéeyal leen. Mais ñoo xam ne dañuy taalum réew, toj, yàq alali jàmbur, ñu bëgg ko yóbbul espagnol yi. Espagnol yi yéen a ngi ci risque de. Ñu ngi ci risque de. Qatar nag soxla ay ingénieur ñu leen di yóbbu lan ñoo xam duñu wax dëgg. Taal alali jàmbur.
Mais Abdou, war nga nag am na ay borom xam-xam yu si jotoon tëj, am na ay enseignants ñu doon jàngale ñu si jotoon tëj, ñoo xamante ni ah mais parti bëri.
Xawma leen de. Xawma leen de. Boroom xam-xam bu war a jàngale, war a éduquer, di def ñaawteef yu mel nii bañ tëj la, waratoo liggéey cim réew. Lu jëm ca maanaam beneen business nga war a defi, waaye liggéey lu jëm ci njàngale xale joxe xam-xam waratoo ko parce que saay-saay nga.
Tax nga bëgg a boole ñëpp boole leen ci benn.
Du waxuma ñëpp de, dama ne bo jàngalekat nga xam ne mooy éduquer ay xale, bàyyi fa loolu dem di taal ay puno, di taal, di yàq, di toj. Kooku boo ko dugalaatee sab école loolu la fay jàngale. Est bu dee Qatar nag repp nañ ba war a dugal ay malfaiteur seen biir dëkk ba, ah ñoom ñoo xam, man loolu sama yoon newu ci ah. Beneen bi ci topp, loolu pour Qatar yi laa koy wax. Beneen bi ci topp mooy ñoom lañ laaj sax bari na. Suñ fonction publique gu réew mi moom ku ne xam na ni léegi moo ko sabar bu tasa yam. Pastef politique na lépp. Ñi fa bokkul Pastef genn wàll gi furkan CDI ngay dem ñu dàq la.
Mais bu ñu dàqee dugaluñu waa Pastef ah. Parce que man maa ngi gëstu information waa Pastef yi inséré guñu leen ñu bëri ah.
Ah ayo. Waly Diouf Bodian Waly Diouf Bodian la génne liste.
Ñu ngi am na ñuy mer waa Diouf Bodian nii loolu lañ koy taxé waa Pastef yi ñu bëgg dugal leen port.
Dama ne rëg-rëg rëg-rëg.
Ndaw yi am diplômé ñu su bëri dugguñu ah.
Dama ne rëg-rëg na la génne liste bi ñim recruter port.
Dafa recrutement yi.
Ah, na la génne.
Recrutement yi dégg nañ ci information ni commencé gul ah. Ay licenciement moo am.
Yow yaa ko wax. Rëg bàyyil ba rëg-rëg wax ko.
Ay contrat yu jeex ñoo am. Mais pour ma la ay recrutement.
Bu rëg-rëg wax, bu ko wax rëg-rëg waxee, ma ne ko recruter nga diw, recruter diw, garde corps sàngam, diw sàngam, Samba Sourabali sàngam, ñi yëpp yaa leen recruter. Na ko rëg-rëg weddi. Dama ne administration Sénégal kay heure bii sabar bu tas la léegi.
Waaw.
Parce que fa ngay ñoox rek di caba di jubal rek seeni nit.
Mais bu doon ñoox da nga yaakaar ne plus de 2000 détenus ex détenus nañ nekk di taxawaal di ñu su bëri.
Waaw. Waaw, ñenn ñi jàppale wuñ leen dara. Xam nga c'est passif, dafa am benn kii bu fa nekk, benn maas. Ñenn ñi mooy ñiy wër di wax seen làmmiñ mbel mbel te siiw, ñooñu la waa Pastef di nommé. Ñi nga xam ne dañ ne nemm toog, waxuñu lu dul nekk ci kii di kenn du leen faale, parce que ñoom ñooy agneau du sacrifice, ñoom ñooy tirailleurs yi. Pastef lii ñu def maanaam comme tirailleurs yi rek France ni ñu defoon sunu maam yi. Ñu ne Pastef bi mu soxlaa daf ne booy jug leen, lii seen avenir la, yéen seen ëllëg ngeen war a xeex, ñëw leen taxaw, man maay France, Allemagne daf maa bëgg a sàkkal pexe, ba ñëpp ñëw joxe. Ba ñëwee ba war a falu, ñu fal seeni nit, daal di coppati tuuti ci gâteau bi nag, naan puis pour les détenus, am le ministre chargé ngalax de la Patte d'Oie demal séddalee. Fi mu ne nii ñi ngi génn di xataraay, bu ñu moytuwul nañ defoon tirailleurs yi lañ leen di def, sàkkal leen pexe léegi. Falaa yem nag.
Ah mais don de soi pour la patrie la woon ah.
Waaw, ñii ay agneau de sacrifice lañ rek, ñi ay tirailleurs lañ.
Pourquoi yow nga bëgg? Parce que man dama bëgg, non mais dama jàpp yow da nga bëgg a jàpp ni maanaam yow sénégalais yi jógoon voté sax mën naa lañ da nga leen ci bëgg a boole donc même sénégalais yi jógoon voté parce que ouais.
Non, non, dafa am seen deet am ñu dem voté ji ngir yaakaar, bokkut ak ñi doon taal ak di toj de. Ñi voté ay millions voté, yow 2000 ngay wax, 2000 personnes la ngay tudd, mais millions ay millions ñoo voté, te millions yooyu voté ñi ci bari dem nañ liggéey seen liggéey, mais benn lim bu ndaw tuuti ñëw di séddoo suñuy milliards. Ah
Waaw, mais ñi voté, mais justement ñi voté dañoo adhéré ci projet bi waaye
Mais ñoo doon xeex aussi.
déedéet, adhéré wu ci projet bi de, dañoo yaakaaroon ne projet am na.
maanaam dañoo am yaakaar ci projet bi.
Léegi bañ demee xam nañ ne projet amul, ña nga toog ne patt de. Sénégalais am na ñoo xam ne ña nga toog noppi ne ci Yàlla élection la ñuy xaaraat ñoom.
Mais loolu lan moo koy déterminer? Loolu foog mandat bi jeex. Waaw, voilà.
Ñoom doo leen dégg ñu ne jox ma.
Abdou, bu indi say sondage bopp Abdou.
Waaw, man def may sondage, dama ne ñooñu doo dégg ñu la jox ma, doo dégg ñu la may ma, doo dégg ñu ne la lii, nañ naan patt rek. Bàyyi la ngay reewantoo ko cëb cëb baj baj ñu xëy dañ la yàkkamti wuñ la. Yàgg yàgg 24 février day ñëw. Xam nañ ne tôt ou tard day ñëw, ñu régler seen problème. Léegi nag waga yi nga àndaloon di toj ak di taal séddoo bi, ñoom ñooy xataraayu mooy ñii, parce que c'est un genre association malfaiteur la woon rek bu ñëw agressé réew mi, jël keesu réew mi toog. Séddoo bi moom faaw ñu tolloo. Booy yi ba d'une part ànd naa ak ñoom de.
Noo ànd ak ñoom?
Munoo nu ma ànd ak ñoom mooy munoo génn 5 milliards ne damay indemniser des détenus politiques. Dégg naa procureur Aliou Ndao sax naan 8 milliards la waroon doon. Moom doom ja lay kàttal, ma fàtte doom ji la bokkoon, doom ji lay xa bu ñay di xaar la mbabal tuba yi doom jaa tax. Aline moo nante ndaw ndaw sàndee di arab faxa yaa nante.
Aliou
Beneen bi ci topp mooy suñu génnee lu toll noonu, Ouzin yaa xayti mu laa, ñun ñoo ànd sàcc 5 milliards, nga bëgg maa jox 500 000 pare ke 5 milliards yi sàcc des na 2 milliards 800. Mais booy ñoo yey laaj des bi fu muy dugg, ñoo yey laaj de, booy laaj leen 5 milliards yi lañ war a séddale ci ngor.
Mais est-ce que li des nekku ne dañ koy delloowaat?
Déedéet, sàcc nañ ko ba pare, programme nañ war a bokk, programme nañ càcc gi. Léegi officialiser càcc gi rek a des. Léegi nag nañ boole séddoo lépp wala ñu boole delloo lépp. Loolay wax ji mooy booy yi fi ñu tag foofu la, parce que man maa leen defal calcul bi. Booy man maa réveillé seen conscience, ndax bañ na joxe nañ, dama koo calculer. Bu la neexee nga calculer yow tamit. 79 personnes ñu ne ñoo dee, ku ne 10 millions, loolu ça fait 1 milliard 900 mille. Ñu ne 2800 personnes lañu war a indemniser.
Ku ci ne famille am 10 millions lay recevoir.
Waaw, 1 milliard, loolu kii la, 790 millions la, 790 millions la. Beneen bi ci topp, buñ ne 2800 personnes dañu war a indemniser 500 000 500 000, soo ko calculer 1 milliard 400 millions la. Soo ko cumulé loolu yëpp mu jox la ñaata? Nandite nga xam nga.
Man moo dugal de.
Mu nekk 2 milliards 190 millions. Su ma juumul ci kii bi, mënatuma calculer heure bi parce que damaa nekk émission. Mu leer. Léegi des na 2 milliards 800.
Booy ñoo yer laaj léegi lii ngeen kaaw fi pour lan la? Mënuñuy séddale nag wi fii, ñu bokk nag wi. Ousseyn toj nag wi. Jël tànku nag wi làq ci ginnaawam ne dañuy séddale des. Mais dañ ko bas ne ko mais Ousseyn, tànku nag wi pour lan la? Tànku nag wi nag mooy 2 milliards 800 yi. Ñoom saa Touba ñoo yay laaj. 2 milliards 800 yooyu gis bu ñu ko tasaatoon ci booy yi.
Ouais.
Ñaata la? 500 000, 500 000 yooyu pour ma dimbali booy yéen a yar laaj de, bu leen teggi seen tànk, laaj leen ba mu neex. Tey jii boo nee 2 milliards 800, non fa nag ñu ma ñu calculer rek. 2 milliards 800 millions.
D'accord. Waaw.
La muy calculer.
Sëñ Abdou, waaw.
2 milliards 800 millions. Multiplier ko par kii par 2800. Ku nekk ñaata lay am? Multiplier ko par 2800 wala diviser ko, diviser la dama sama école daa soriwul nag.
Ah vraiment.
Diviser par 2800.
Ok, boo multiplier xam foo jëm.
Diviser ko par 2800. Ku ci nekk yaakaar naa di nga am, di nga laal 1 million.
Personne.
Boole ci 500 000 du 1 million 500. Su ma juumal samay calcul, nañ ko jox booy ñu téye, ñu ne leen léegi 5 milliards yi sàccoon, ñii jox nañ leen 10 millions, yéen am ngeen 1 million 500, léegi ku ne mën ngaa dem fii lañ mën a yem.
Est-ce que tamit nekkul, est-ce que nekkul dañu planifié woon lii ba pare ñu gis ni que loolu noonu dafay jéggi dayo de trop pour joxe ku ci ne 1 million 500. Peut-être ñu ni pourquoi pas ñu joxe 500, yeneen yi ci des ñu delloowaat ko.
Mais booy yi liñ daj maanaam xam nga man fi mu ne nii càcc gi laay layal, càcc gi moom am na, mënatuma ci dara. Waaye léegi dama bëgg séddoo bi ñu bañ cee rayante, man dama ciy jaamu Yàlla. Séddoo bi laay bañ, man laay éviter, maanaam sàcc suñu xaalis war ñoo fay pare rayante seen biir, ñun dañuy perte. Bala ñoo rayante man ma wax leen mbir mi séddale gi mi ñi 10 millions 10 millions yi moom tegu na nee, 500 000 yi 500 000 tegu na ne, xaalis bi des na 2 milliards 800. 2 milliards 800 yooyu nañu waraat borom 500 000 500 000 yi, ku nekk jox la 1 million nga booleeg sa lii. Bu ko defee ñun bu ñu ñëwee ba ñuy fay danañ ñu fay.
Ñoo daal da nga ci ànd daal.
Xam nga sàcc nañ ko, sàcc gi moom programmé nañ ko, officialisé rek a des. Mën nañoo dem ba ci biir sax tiit nag mais askan wii nag ngi xaw dellu ginnaaw, waaye officialisé nañ ko ba pare, kii nañ ko programmé nañ ko. Léegi bala ñu ko officialisé ñu ciy rayante ka jamantey paaka ay conférence de presse ak yooyu, man taxaw man tamit jouer rôle sapeur pompier moo gën Ousseyn. Ma bàyyi bañ wàcc ci mbedd meeg di rayanteeg di jamante ngir xaalis bi may doo ko wax du am sens.
Ouais.
Dama ne xaalis bi des na 2800, déedéet, des na 2
Mais
2800 millions.
milliards 800 millions. 2 milliards 800 millions yooyu nag séddale waat leen ko borom 500 000 500 000 ku ne am 1 million su ma juumul. Nii laa ko calculer man.
Te daal d'accord nga ci.
Léegi muy un de sàcc nañ ko pare, mënatuma ci dara.
D'accord, mais waaw, ouais.
Léegi séddale bi faaw mu am.
D'accord, mais su soxna Ndeye, waaw.
Sinon maire chargé nga lax de la Patte d'Oie, dégg nga li booy bi wax ne na ndekete man xari tabaski yi ñu daan jëlee dëkk naar yi sax ndekete dañ ko pasteefu.
Mais ah, mais loolu mais waxam la rek, ah, daf ko wax après moom waxam la, moom waxam la,
Man lii doy na waar. Yow
Waaw, waxam la,
moom la
ndekete
waaw, te mais amaguñ
engagé. Donc ñun waa
ñun
ci lu.
wax boobu kan moo ko mën a affirmer aussi?
Sénégal ndekete ah
Ah ouais,
Wax rek sànni tamit bon,
Trump moo yey téye
waaw, wax sànni waa
waaw.
ndimbal li.
te amaguñ ci preuve aussi.
Trump moo yey téye ndimbal li.
Ouais.
Saa Touba mi waxul waxi dof. Trump moo yey ndeke ñun ndimbal yi ñu ciy jot bitim réew sax dañ koy pasteefoo.
Mais pourtant yaa
Ndeke la maire chargé nga lax de la Patte d'Oie.
pourtant.
Man su ma déggee li booy bi wax daa jël séddale waa quartier waa koñam ba muy bëgg a nëb mu ne leen jël leen, parce que jàppe wuñu leen ay nit ndeysaan, malheureusement jàppe wuñu leen sax ay nit. 500 000 nan nga ko mën a joxe koo xam ne dafa tayle ba kanam, donte lam dan def baaxul, dafa tayle ba kanam jaay ruwam, ngeen àndandoo sàcc, nga ne ko yow 500 000 ngay am.
Pourtant soxna Ndeye Diop di soxna si ki nga xamante ni moom mooy ancien procureur Alioune Ndao, moom mi nga xamante ni dafa bokk maanaam parent victime yi la, maanaam doomam bokk na si ñu tegoon loxo.
Ah
Moom daanaka tontu na ki nga xamante mooy Maimouna Dièye, nee na ko nag Pastef dañu ñu jaay benn projet, ñun ñëpp ñu dem adhéré si, maanaam Ousmane Sonko gënuñoo.
Moom moo jur taalkat bi, mooy yaayi taalkat bi, wala damay laaj rek de.
Kan mooy taalkat bi?
Taalkat ban?
De pap yaa doomam ex détenu la.
Ak ki ñu jàppoon ex détenu lu def?
Waaw, moom nee na ñun suñu maanaam ñun suñu dignité amul njëg.
Ah, doomu ex.
Non.
Maanaam 500 000 lay wax. Nee na suñu dignité amul njëg.
Amul njëg.
Maanaam Ousmane Sonko gënul mérité wala gënul
500 000 fayu ko.
Ndeysaan
sonn xale yi ci projet bi, maanaam li mu leen woo dañ ko see fekk si.
ndeysaan.
Maanaam dafa bëgg a génne teesu 500 000 yi.
Parce que bu dul loon ñoom,
Fay gi
Parce que nit ñi dañ ko jàppee payoor.
parce que c'est-à-dire bu dul loon ñoom,
payoor la.
Waaw, moom nee na nag, waaw, moom nee na voilà.
bu dul loon ñoom tey Sonko du yegg si fi mu yegg si.
Ndeysaan. Maire bi nag il est osé que sama doom ex détenu la, te pexey doomam bu juboon heure bi duñu yor réew de.
Si.
Da nga xam doomam ci ban contexte lañ ko jàppee ak lan la doon def.
Ban contexte?
Xam nga
Exactement, voilà.
Ban contexte?
yëpp leer la, mais bu ko tuumaal tamit, Abdou.
Dafa def lu état di tere.
Abdou, baal di toog rek tuumaal.
Yow da nga bëgg a jël ñëpp def leen ci benn poubelle bi, c'est pas ça.
Ah waaw, vraiment vraiment.
Léegi mën naa ñëw.
Waa ñëwal.
Il faut parfois nga.
Man su ma ko déggee li mu wax, doom ja moom lañ koy reprocher mooy li état bi doon bañ, li Sénégal doon bañ, mooy problème mu privé. C'est-à-dire que ma gën koo kii sax, gën koo ñagasal sax. Dama ne doom ji moom ci po foo maanaam Problème mu fes.
Coow li rek neel coow li, non, du sexe, coow li woon rek parce que affaire de Mame Mbaye foofu la déparé.
Coow li fu mu déparé? Problème mu fes.
Waaw.
Fesu lan noonu?
Dama koy rafetal ci tubaab.
Am non, xoolal.
Problème mu fes lañ génnoon ci mbedd mi di taal ak di toj.
Ab léegi
Léegi yaayam mooy taxaw noonu naan ñun honneur ak dignité. Oh.
moo ñu gënal ay xaalis.
Bon, jërëjëf maire, Yàlla na la Yàlla fay.
Kon war nga nangu ni ku am ko da nga nangu ko diñ la. Parce que au moins moom jëlul débat bu 500 000 teg ko ci table bi.
Non, non. Mais yow ku diiñ di nga fekk réew muñ defar ba mu baax.
Waaw, au moins elle
Waaye
Xaaral, xaaral.
est digne si.
Ku diiñ di nga fekk réew muñ defar ba mu baax. Tubarkàlla lépp di booy. TER bi war a daw, BRT bi war a daw.
ñu jàpp nit ñi di tëj.
Waa xaaral rek.
Ah déet, ñu jàpp nit ñi di tëj.
Yow dañ laa tëj.
Ndax man dañ maa tëj. Man tëj ñu ma de.
Jeune nga, xale nga.
Tëj nañ samay morom, tëj nañ samay dëkkandoo.
Xanaa bëggoo réew mi baax. Xaaral, xaaral, xaaral. Xanaa bëggoo yow réew mi baax.
Waaw. Ndax bëgg naa réew mu baax.
Waaw.
Mooy loolu du débat dama
Lañ doon xeex, lu tax yow wàccoo jël sa bakkan bi teg ko ca?
lañ doon xeex, lañ doon xeex fa lañ fekk.
Ah, yow da ngaa jël sa bakkan, xaaral, da ngaa jël sa bakkan def sa poos nettoyé ba mu jekk. Ah, di encouragé ñi doon tayle ci seen bakkan.
Yow ñu doon teele seen bakkan, bu dee da nga ko tuddee teele seen bakkan, ba ñuy teele seen bakkan maa ngi seen weddi.
Tayle la kay, tayle amul njëg.
Waaw, vraiment.
Yow fii daanaka journal yëpp ñu woon ci terrain bi.
Mais loo fa doon def teewul sa bakkan lem nga ko ba mu jekk di wut foo taxaw.
La déedéet. Abdou, ñun dañoo naan gaz lacrymogène ba sonn.
Gaz rek nga muucu te da nga doon daw, da nga doon daw, da nga doon daw, da nga doon daw.
Dóor nañ ma ci brique, dóor nañ ma ko ci brique ma xam. La ma la ko wax, mosuma ko wax, fii laa la koy waxee. Cambérène bii rond-point case ba.
Waa ma ne da nga doon daw,
Tee naa sama caméra, ñu fëgg ma xeer.
Abdou
Tel ma daanu.
da nga doon daw.
kay jaay na bakkanam.
Jaayul bakkanam,
Kii baa foofu.
Def ko ci poche.
xaalis la doon wut.
Si na laa wute xaalis.
Man xaalis.
Caméra da doon liggéey business, ñu koy fay par weer, mu wàcc ci terrain bi, xaalis la doon
Du ñuy journaliste nga am business. Léegi journaliste ay businessman la.
Mais information la doon wut si.
wut.
Waaw, vraiment.
Xaalis, information buy jur xaalis.
Non, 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 non.
Yow moom sans limite la naroon raylu ci zéro rek, ñoo la naroon sacrifier ci Mali foro rek.
Tey waroon ngaa nangu. Waa xaaral.
Waaye dama ne daal maire bii waxam ji na ko wàccu teg ko fële. Honneur moom bu ko fi kenn tudd. Ñi doon taal suñu dëkk bii, ku ci sa yaay génn naan honneur ak dignité lañ doon défendre, dama naa la waxoo dëgg. Kenn défendre honneur, kenn défendre dignité, dañ doon taal suñu réew.
Maire bi, est-ce que loolu la wax?
Ah, Ousseyn ko waxal de.
Maa ngi lire texte bi nii sama wax sànni seen naan
Waaw, honneur moom bu ma ko dégg de.
Non, comme li nga ne honneur la doon.
Non, ni Abdou waxee. Mais kay jegewul sax fi Abdou wax.
Waaw,
Abdou moo jël wax ji transformé ko ni mu ko neexee.
Voilà, transformé ko parce que ni nga waxee wax ji
Mais soxna si li mu wax dafa leer.
non, maanaam maire bi
ak ni maire bi waxee wax ji, c'est
Waaw, vraiment.
maanaam nee na ñoom dañ doon
Moom nee na
pas pareil.
xeex. Ah déedéet, dañ doon xeex.
Parce que yaa
waaw
Ci Ousseyn wax nag man
ne dañ doon xeex honneur ak dignité.
dañu projet bi ñu leen, dañu ne projet bi ñu leen woo ci la ñu
ba tey accusé ma maire bi. Ousseyn nee na
Non, non.
génnee ñoom ngir jàppale Sonko ci li ñu leen woo.
maire bi nee na première maire fi mu dépassé sax baaxul.
Waaye
Dane projet bi ñu woo dafa war a wax escroquerie bi ngeen ñu woo, moom lañ dem doon promouvoir. Sama doom jàpp ci escroquerie bi mooy ah livre solution, c'est de escroquerie politique.
Abdou, est-ce que xam nga ni yow jamono boobu ba jamono boobu coowal di am moom yow dañ doon, mais
Ana livre ba?
Question tey, bu la Yàlla natt woon sa doom wala sa rak bokk ci,
moom dañ ko doon tànnal micro muy wax. C'est que man dama bëgg mu nangul xola
Ah
nan ngay agir
moom day xas xola Marème, moom
ah
bu la.
day Marème moom day wax bu boole ci ñëpp. Dama ne ko moom moment bi muy metti, moom nit ñi dañ ko doon tànnal micro muy wax. Kon
waaw,
Exactement.
équilibre amoon na. Xam nga man mu ngi ne ma Sans Limites dafa ma doon sacrifier. Sans Limites dafa ma doon sacrifier. Au même moment man dama ko doon jël moom muy wax xalaatam.
Voilà.
Ki dafa yàgg de, dama ko doon jël muy wax xalaatam. Kon au moins war naa nangu ni équilibre amoon na.
Kon kay waroon na laa ne lemal sa micro bu ma ko tàllal.
Voilà, bu fekkoon maanaam kii daanu moon toog 3 mois wala 4 mois ferme te Abdou Nguer tooguñu waxtaan.
Ah.
man de kenn du ma jam naa de, te kenn du ma muuroo.
Te boobu noonu jamono jëloon ko sax jamono boobu te jëloon ko kii xoolal jëloon ko interview jamono boobu, c'était très risqué.
Boo paree ma wax. Waaw, pare
Ouais.
Après retour yi ci am, c'était très risqué.
nga, pare nga.
Te pourtant def nañ ko. Waa loolu nangul ma ko.
Mën naa wax, mën naa wax, mën naa wax, mën naa wax.
Lu baax loolu te lu baax loolu ma def nangul ma ko. Doo ma ko nangul.
Waaw de naa wax de, xanaa boo pare.
Ah, di nga ma ko nangul xanaa. Ah, allez, aca fëkk.
Man ak yow musuñoo tase ci mbedd di def émission, neel benn.
Waaw.
Musuñoo jaar ci ay lacrymogène def émission. Kilima ñu doon upp, ñu toog ci seesi nooy di def émission. Waxaat rek.
Waaw.
Xam nga loolu lañ doon sekk ma ak yow.
Raxas boppam nag.
Waaw.
Muy jàmm ci yow di jàmm ci man. Ñee nag ay wëyu yu ay wëyu yu jëloon ni xeer la jëm ci kaw police yi.
Est-ce que jàmm la woon ci man?
Ay wëyu yu jëloon ni almet lañ wuti ci suñu alal. Léegi ñooñu ah seeni yaay osé daal génn naan ñun suñu doom honneur la doon défendre, suñu doom honneur, honneur ci lu ñëpp bokk, ngay xëy di ko taal, di toj, di yàq, di inciter à la violence, nga ne man am naa honneur quoi. Xam nga osé la ma la doon wax, ku osé wu doon wax démb te jël sa gémmiñ tey.
D'accord.
Maire bi fi mu déparé baaxut.
Maire bi newul ni honneur la doon défendre.
Ah, bu dee moo ko wax, xam nga man nag ba tey da
Dañu seen honneur wala seen dignité mayu leen ñoom ñuy nangu.
mais yow
Waaw, dana xeex bi nekkul woon maanaam xeexu
Waaw.
xoolal, dama ne mais sa maire bi déedéet,
xaalis taxul woon ñu dugg ci waaye.
Waaw, xaalis taxul woon ñuy xeex en fait.
maire bi moom xeexut, wala moo yónni woon doom ja.
Waaw, ba tey loolu la rek.
Waaye
Maire bi moom wàccul woon ci mbedd bi, wala moo waxoon doom ji wàccal, wala àndoon na ci li doom ji doon def.
mais nee na xale yi dañu sacrifier seen avenir ngir
Kon su ma ko déggee mooy maire bi,
Mais parce que moment boobu jeunes yi ñu ngi gisoon ni que réew mi dafa y avait
waaw. Waaye changement la ñu soxla woon en fait.
man xam nga lu ma doon déglu ci maire bi, xam nga maire bi, xam nga madame Ndaw bi lu may déglu ci moom, monsieur Ndaw moom xaaruma ci moom dara.
changement lañ soxla woon, raison pour laquelle ñu doon xeex. Mais jubluwuñ ci woon.
Madame Ndaw, xam lu ma doon déglu ci moom, mu ne doom bi bu àdduna neex ba nga jël xaalis, parce que li alalu sàcc la, parce que yow li nga doon def yoon nanguwu ko, yoon àndu ci, parce que kii dafa demoon doxi soxlay boppam, kon waroo woon a génn di taal. Maire bi lii la waroon wax doom ji, lii la waroon wax ci texte bi: sama doom rëccoon na ma ba Yàlla delloosi na ko samay loxo, bu ko kenn dugalee seen tappale yi mooy tappale waa Pastef li ñu def yow ay tappale la. Kon maire bi bu dee mu ngi encouragé doom ji ba léegi, baatu honneur moom ngir Yàlla maire delloo ñu ko.
Mais moment boobu jeunesse bi Mais jeunesse bi yaakaar la ñu amoon. Moo taxoon ñu doon xeex.
Non, même Même maire bi sax.
Alors pour changement mën a am. Mais xeexuñu parce que ay bandi lañ wala ay saay-saay lañ.
Nañ waxante dëgg yow.
C'est pas.
Lu waay gàtt xam-xam.
Am na peut-être ñu ci rax nag, loolu mënut a ñàkk.
Bu ma dagg. Lu waay gàtt xam-xam. Ah, xam ne Sweet Beauté ak Abbas Ndaw du benn. Ousseyn, barki dem IASO laa dem ay guddi, dama doon fubal daanu, sama ndigg di metti, ma sonal. Bi ma ko waree faj, pourtant ñëw naa ci chinois yi jàkkaarloog ñun, man laaj leen, ñu ne amuñu kiné si ñoom, massage lañu. Man leen mënu leen, man damay faju. Ma dem bi rekk Wakaam ci wetu kii kër Cheikh Béthio, biñ ñu wax ma la même chose, man damay faju. Ca laa jubale IASO ca militaire ya yu mën a faj. Ba ma demee fekk médecin chef bi génn, ka ma fekk mu ne ma médecin chef bi de génn na. Ma ne ko kon nan la ñuy def? Mu ne ma tey la samedi, léegi dama lay bindal benn frotté, dama lay jox benn frotté, boo demee nga diw ko ci en attendant mu tane, lundi nga ñëw ñu rajool la ko, xoolal la ko. Est-ce que dégg nga ci coow? Est-ce que ki leen woowoon bu defoon nii ma def, kon yaayi kii kenn du ko xam, ndax boobaa day toog ndaween jàpp njàmbur.
Mais est-ce que nekkul ni da nga ciy tirer leçon moo tax nga
Leçon fan? Man maa la gën a xam ne su ma feebaree fa may fajoo ji, su ma waree caaxaan xam naa fa may dem. Dof dof loo fi ne honneur moom bu ma ko dégg ci yaayi benn ku doon taal puno.
D'accord.
Wala boobu bu may dégg honneur na fekk yaay ja ne ko li ngay def ànduma ci, bu leen jox sama doomam xaalis. Ndax seen xaalis bi poson la, alalu sàcc la.
D'accord.
Maire bi waxam yi jubut de.
Te moom sax ci texte bi nag.
Voilà.
Abdou, daanaka sax maanaam dafa xaw a dal, daanaka dafa xaw a dal ci Maïmouna Bousso, ba sax wax ne le parti Pastef ma ngay trouver benn alternative. Moom noonu la ko daal di
Recrutement.
Maanaam xaytu lay daal la bëgg a jàppe ni mbir mi fa lañ jëmee ak ñoom, ba ndax nee na au moment où sénégalais yi di dem, ñenn ñi dem di exilé wu dem si yeneen dëkk yi, ñoom seeni doom taxaw pour xeexal seen réew, tey ñuy wax waxu xaalis. Donc moom jàpp na ni seen honneur xaalis mënu ko
Maire bi daal juumati na daal.
Soxna si xam naa.
Maire bi.
Mi ngi.
Ousseyn.
Waaw.
Maire bi wax ko mu arrêté texte mi bala ñu am problème ak moom. Kenn xeexalu fi réewam. Sonko lañ doon xeexal ak Pastef. Sénégal, xam nga ñan ñoo doon xeexal seen réew? Les forces de défense et de sécurité ak ñi doon wax pour askan bi bañ a taal dëkk bi.
Mais dañoo jàppoon
Ku dul ñooñu, wuyu nga bu wàccoon di xeex di influencer ay ndaw. Maa ko wax.
Mais dañoo jàppoon ni Pastef mën naan ni changement moo taxoon ñu koy xeexal.
Indi na changement di toroxal gor yëpp. Gor yëpp ñi daan ñaa ñi daan joxe nga yàlwaan. Démb Adji Sarr daf ma yónnee message bu am solo.
Adji Sarr.
Démb waxtaan nañ ay une heure de temps presque. Mu ne ma.
Mi ngi ci réew mi.
Xam nga Adji, il est très intelligent, elle est très intelligente.
Adji Sarr.